Marwa.
لا يا رسول الله لم يف شاعر.
Yëgu leen ni bu ngeen dee fett suul day klaxonné ci buntu aljanna. Ku ci def nii yàlla nekk sa laissez-passer aljanna.
لا يا رسول الله.
Kan moo wax loolu? Njool Makka, dama guddee.
Maodo Si nee na.
Taawu Alaaji Abdoul Aziz Sy, Serigne Maodo Sy, Taajul Hudabaay wa diibil ulamaa yi. Xanaa tant bi ku sopp Serigne Maodo, taawu su Alaaji Abdoul Aziz mooy joobe Seydina Muhammad.
Na ñëpp ni nii ñu magal yonent Yàlla Muhammad. Maodo Si nee na laa.
Waaw, ma ni xanaa tant bi ku sopp Serigne Maodo newu fi? Taajul Hudabaay wa diibil ulamaa yi, taawu Alaaji Abdou mooy joobe Seydina Muhammad.
لا يا رسول الله لم يف شاعر.
Yëgoo ni kër Alaaji Malick rek ngay toog naan Alaaji Malick ne, ba yàgg nga naan Sëñ Babacar Sy ne, ba yàgg nga naan Alaaji Mansour ne, ba yàgg nga naan Alaaji Abdou ne, ba yàgg nga naan Alaaji Habib ne, ba yàgg nga naan Sëñ Mansour ne, Sëñ Cheikh Tidiane Sy. Waa xanaa fii taalibi Alaaji Malick yi newuñu fi? Ku sopp borom parasol bi Cheikhul Hadji Malick, turandoom taw Alaaji Abdou mooy joobe Seydina Muhammad.
لا تعجبا مالكا إن كنت تعجب فالذي الذي بالوضع لا يا رسول الله.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
لا يا رسول الله لم يفي شيء عن قولنا من غير لكنني لدار عملي وملكون بصاحب الرضوان وعجب أمي يعلم عالما يسلم في قوائد الراني
Waa dégguma dara de. Waa Achim, dama bëgg ngeen di fettasu, di fettasu bâche bi naaw ma suma koy firi. Gaaw.
يا رسول الله، يا رسول الله.
Alaaji Abdu ne, Serigne Maodo ne laa déedéet, ya Rasulallah, yow Seydina Muhammad.
لم يف شاعر.
Lam yafi du matal shaa'irun benn waykat.
عن قطرة من غيظك الهتان.
Serigne Maodo ne an qatratin ci toq toq min xaysika la hattaani ne sa taw woon bi nga xam ne day dog ci yow Seydina Muhammad.
لكنني
Taaw Alaaji Abdul Aziz, ana ñu sopp Dabaax Alaaji Abdul Aziz, taawu Serigne Maodo mooy joobe Seydina Muhammad.
لكنني
Alaaji Abdul Aziz ne lakin na nii li am ba des.
أدرك إلى
Man Serigne Maodo udri maa ngi yor ak di la sama baax.
لعلني
Laallani xëy na lee man ëllëg.
من ñëpp ni nii yow ma نكون بساعة الرضوان.
Yow man ëllëg damay nekk bi saati ridwaani ci ëttu ngërmande. Waaye waxal ma borom jumaa ji bàyyi ba sa baara maa ngi dana Cheikh Mbacke góor ga demoon Gabon jaari maa yóbbe jaari wiri wiri del si sampu jumaa Njaareem, sampu jumaa Tuuba. Kookoy Muhammad bun Habibullahi al Makki al maaruf bi Cheikh Ahmadou Bamba, tawlo Mustafa, jàkkoo Murtada, jàkkaarloo Muhammad Rasulillahi ni ko anta al karimu ana al xadimu dahran udimu fiik sanaayi. Bàyyi Sëñ Fallu Mbàkke, ku sopp Sëñ Fallu góor gi mottali jumaa ji ba max goudron yi tàllam bi borom dindi kii def di dindi. Ku sopp Serigne Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridaati, ana Baye Fall yi? Ku ma soppal Sëñ Bamba na tant bi yëpp jóg ñu sara xool ne màggal borom jumaa ji la wax.
Mara mara Serigne Bamba nee na Ibra Fall xaduuta rajaal, Ibra Fall xaduuta majaal, li anna Ibrahima Fall laa yudaamu yawma alqiyamati bila malal. Na ñëpp ne fii lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Gaawal gaaw, dama guddee góora.
Lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Bàyyi Sëñ Fallu Mbakke, ana ñu sopp Sëñ Fallu góor gi mottali jumaa ji ba wax goudron yi tàllam bi borom dindi kii def di dindi. Bàyyi Sëñ Abdul Ahad Mbakke, bàyyi Sëñ Abdou Khadre Mbakke, bàyyi Sëñ Saliou Mbakke, ana soppee Sëñ Saliou yi? Sëñ Bamba mooy joobe njool Makka la.
Serigne Bamba nee na Serigne Saliou yi xaadatil ujura wa masaaliw wal jismi way nisaaliw lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Waa xanaa tant bi ku sopp Serigne Moustapha, Sëñ Moustapha bu Cheikh Abdou Khafour, xanaa new fi? Ana taalibe Cheikh Abdou Khafour yi la wax.
Ba Bamba naan aw ma doom Saliou taxul. Ana soppi Serigne Saliou borom lépp na leen xabaar la gën a jota daara jërul daara Daaru Xudoos daara alimul xabiir lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Sëñ Bamba ne lam yabdu dootul feeñ mislul Moustapha koy tëkkaleeg Seydina Muhammad.
Sirran.
Sirran ci.
Wal muridaati, ku ma soppal Sëñ Bamba mooy joobe Rasulillahi.
Madalana lislaam wal kufra maha.
Sëñ Bamba ne madda tàllal na lanaa ñeel ñu al islam, al islam, wal kufra maha, moo far yéeféer góor.
Kayfa yatibu al-umru in dumtu hahuna.
Danga may wax li Alaaji Maalik wax, nga wax ma li Sëñ Bamba wax.
Fa kayfa yatibu al-umru in dumtu hahuna.
Tant bi ku ci fekk tasu Yàlla nekk sa laissez-passer aljanna ba joore la ci Sëñ
Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na fa kayfa yatibu al-umru in dumtu hahuna.
Kese danga may wax li Alaaji Maalik wax, góor wax ma lu Cheikh Ahmadou Bamba wax loo.
Ahmaduna.
Ahmaduna.
Borom Tuuba ngay way Seydina Muhammad.
المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baax bi, tukki bu sori bi ma waral màggal gi Sëriñ Bamba.
Ñëwal abonné Talibé, Talibé TV lay way. Ñëw leen abonné ku ci sama soppe ñaan naa la na nga ñëw abonné waaw.